Salaamaaleykum. Vidéo bi dama ko def pour waa Fass ak tamit écurie Fass tamit, di wax amul kenn ki nga xamante ne ndeysaan kuy waxal Gris Bordeaux quoi. Gris Bordeaux yi nga xamante ne jàmbaar la. Gris Bordeaux dafa sagal waa Fass ñun ñëpp. Waaye su ma gisee ñi nga xamante ne dañ nekk Fass di ko ŋàññi, di wax na tekki ngembam, pourquoi muy tekki ngembam? Fass dafa bëri kalam, dafa bëri kalam trop trop trop. Fass benn mbër la am, muy Gris Bordeaux. Gris Bordeaux la waa Fass samp. Kalam bu nekk Fass ngeen war a bàyyi. Gris Bordeaux gàcc ngalaama, gàcc ngalaama Gris Bordeaux. Lu ma neex si yow, doo tontotoo. Man maa ngi sant Yàlla ba ma waxtaan ak yow démb ba nga dalal sama xel. Ndeysaan, nga nekk ku gëm Yàlla, ku gëm Yàlla Gris Bordeaux, ku gëm Yàlla nga. Te Gris Bordeaux sportif dëgg nga tamit. Ba ma déggee say wax, li nga ma wax la xamante ne yow sportif nga te ku gëm Yàlla nga. Ñoom bu ñu xooloon, bu ñu xamoon ne yow lu la daloon, yow nga toog une semaine entraîneur nga feebar ba sa rakk Maodo mënoo la dugalal médical, ba nga ne doo dugal médical pour rek sauver bis bi. Ñu bëri xamuñu loolu, ñu bëri xamuñu woon Gris Bordeaux dafa feebar. Yaa ngi comprendre? Mais ku si nekk di ŋàññi, di wax, di wax kii dafa war a bàyyi, kii dafa war a lële. Gis nga Fass tey, Gris Bordeaux bu doon bëree ñëpp jàpp si, waa Fass ñëpp jàpp si. Waaye Gris Bordeaux kenn du ko daan. Waa Fass dañuy seetaan Gris Bordeaux, seetaan ko, seetaan ko. Fass moom bëri, ngeen bal ma si wax, ñenn ñi ay nafiq nañ, ay nafiq dëgg nañ, ay nafiq dëgg ngeen. Xool yenn écuries yi nu ñuy jàppale seeni mbër, duñu xool sax cachet, duñu xool, mais Fass dañu xool cachet mbër bi. Waaye Gris Bordeaux gàcc ngaalaama, Gris Bordeaux gàcc ngaalaama, bul mës a bàyyi làmb, da nga bokk ci làmb. Nit ñi ñoo la def mag te doo mag, xale nga. Dese na la ñetti combat, dese na la ñetti combat Gris Bordeaux, bul mës a tekk sa ngemb. Man sama xol dafa sedd bi nga wax ak man, dalal sama xel laa xamante ne jàmbaar nga, lii fëkku la, defet bi méttiwu la. Waaye gàcc ngaalaam yow nekkoo kuy wax, nekkoo kuy tontotoo, bul tontotoo kenn Gris Bordeaux. Waaye Fass xoolal leen seen bopp. Lenn moom a gën a métti tamit si Moustapha Gueye. Man ba may nekk xale, Moustapha Gueye man bu doon bëree du ma mën a seetaan sax parce que tellement damay tiit. Waaye su ma gisee li ngay def daf may métti. Ah, même je sais yaa ngi liggéey si télévision, mais Gris, non, Tafa, Père Tafa, Gris Bordeaux buy bëree nekkul si côté nga bàyyi sa émission bi ngay def, nga dem plateau yi nii, nga dem nekk si côté jox ko ay conseils comme ni nga doon def. Parce que mu père Fass nga bokk, lépp lu mën a am combat bu amee, bàyyi loolu yëpp nga dem taxaw si côté Gris Bordeaux. Père, dama la koy ñaan ngir Yàlla. Waaye gàcce ngalaama le président Abbas Ndoye, gàcce ngalaama président Abbas Ndoye, bu nekkuloon yow mu ñaaw. Waaye Fass écurie bi dafa bëri ay ñoo xamante ne ay mécontent lañ, dafa bëri ñi nga xamante ne ñu ngi si biir écurie bi, ñoom ñoo yàkkal Gris Bordeaux. Gris Bordeaux defetam yëpp du neen, defetam yëpp du neen. Waaye Gris, dama lay ñaan, demal nga toog ak sa père Moussa Gningue, demal nga gisi ko, dama la koy ñaan, demal nga toog ak moom, nga waxtaan ak moom, demal, dama la koy ñaan. Il est temps nga dem ba si këram, nga toog nga waxtaan ak moom. Écurie Fass, mbëri laay wax, booloo leen. Bis ni que tey dama leen koy ñaan ngeen suudewu, parce que kenn mënu leen. Il est temps bii moom, il est temps. Xam ngeen ku leen bëgg ak ku leen bañ. Mécontent yi nekk Fass, kenn daanu ku dul suñu ñun ñi nekk suñu biir, kenn daan.
Ñun ñii suñu biir am na kuy filtré biir Fass ci écurie bi. Pourquoi écurie bi ñenn ñi soxore Gris Bordeaux quoi? Man loolu moo sama problème. Man benn mbër moo am muy Fass, muy Gris Bordeaux, mooy suñu troisième tigre de Fass. Fass clan yi moo war a dagg. Waaye Gris Bordeaux, sant Yàlla bu baax, da nga am ñaanu waajur. Sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax baax. Amul kenn kuy waxul Gris Bordeaux. Xoolal yenn écurie yi, ku si nekk am na kuy wax ak dañuy am na kuy wax ak mbër, mais amul Fass, amul kenn kuy défendre Gris Bordeaux. Waaye daanu na rek, ku nekk di ko ngañ. Fàtte ngeen yépp lu mu doon def. Waaye Gris Bordeaux du tekki ngembam de. Bu leen sonal seen bopp. Boo amatee combat, bu leen yéen, bu leen dem, waa Fass bu leen dem, ñu ko bëgg ngemb ko mu dem bëre. Te prochain combat am da ngeen xool Gris Bordeaux. Gris Bordeaux, dama la koy ñaan, bul mës a tekki sa ngemb ba nga yow ba nga doyal nga tekki. Lii nii nii daanu bi nga daanu nii, bul mës a ne da ngay bàyyi. Dam la koy ñaan te ñaan naa la ko te dig ma ko may parce que waxtaan nañ si. Waaye Abbas Ndoye, jërëjëf président, jërëjëf.
Dina ñaanal Yàlla.
Mathia, félicitations.
May la jàmm. Aïcha, maa la ko wax.
Mathia Pereira, félicitations.
Waaw, zou zou.
Jokkel.
Wëz.
Du courage.
Waaw.
Présentation.
Arène nationale le 3 mai ak Jéeri Ngoné, organisation bu rëy lay doon, concert bu neex a neex a neex. Youssou Madjiguène Ndour moo koy tëgg fii ci arène nationale.
Présentation. Présentation.
Zos, maa la ko wax.
Ah.
Zos sama waa ji.
Ñoo bay.
Waaw.
Présentation.
Aïcha, présenté.
Quatrième combat de la soirée. Cinquième combat se prépare. Baba Niakhar Kirikou se prépare. Aïcha Darabaxa. Tafa Gueye Darabaxa mu ngi noonu. Aïcha Papa Bari Bari.
Colombe.
Abay.
Ah, léegi dama wax ne le 3 mai fii ci arène nationale.
Waaw.
Ak Jéeri Ngoné, Mame Cheikh Mbaye moo fi woote, muy concert bu rëy. Youssou Ndour a koy tëgg fii ci arène nationale le 3 mai ak Jéeri Ngoné.
Ñoo bay. Le président du CNG mooy bëgg a ñëw. Monsieur Malick Ngom. Le président du CNG, monsieur Malick Ngom mooy bëgg a ñëw. Le président du CNG. Ñoo bay.
Jom jare ko ñaanu pindo babe
Samedi le 10, Ouzin Production moo nu woo ci diggante Alors Étoile bu Njàmbur ak doomu Njàmbur ak Étoile bu Jolof. Doomu Njàmbur, Étoile bu Jolof. Ouzin